Kii Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.
Régulateur de tension la, facteur de développement la. Waaye lamb ni ñu koy waxee rek, maanaam tey day li ñu naan ne day unifié. Lamb day unifié parce que tey da ngay gis amateur yi tey fi ñu toog tey, ñu bëri ci lamb la seen di relation di judd. Tey lamb li tax ñi nga xamante ne lamb moo tax ma xam leen, xaw ma ni mu toll. Grand Fadam, kon lamb day boole waaye du taxale. Grand Babacar, sama doyen, ah sama xarit, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ah ndeysaan, Fadam daa mel ni présenté nañ ñaari mbër yooyu. Mais comme ni ngeen ko waxee rek, Fadam, defe naa ne Iba Mar fees, arène nationale fees, loolu lamb moo si gagné. Ah aussitôt tamit loolu moo lay wan ne rek tey infrastructure bi ñu defar pour lamb avantage la, parce que bu njëkkoon Iba Mar rek moo doon tëgg, ñeneen dañuy xaar. Tey waa Ren Dakar tëgg nañ arène nationale Iba Mar, Fallou Ndiaye tëgg na fii, yaa ngi dégg. Te boo demee Adrien Senghor, drapeau Mbayang Loum mu nga fa. Loolu lépp ci lamb juy dox la rek, yaa ngi dégg. Ça veut dire que kon maanaam lamb daal, Boucar, sénégalais yi ñoo ko bëgg, suñu culture la. Arène nationale nag lañ fa jëlee lenn la rek, maanaam mbay guy gi soo. Merci Lamine. Arène nationale la fa xew lenn lenn la. Mbay guy gi maanaam comme li ma waxoon rek, xam nga Zarko daa am rythme bu muy doxee, mbay guy gi daa dugg ci rythme Zarko. Dégg nga Lamine day maase, ma ne ko mbay guy gi daa dugg ci rythme Zarko.
Waaye Nga ni mbay guy gi sa mbasin bi rafet na de.
Waa Lamine. Merci beaucoup. Sëñ Mbaye bu Kër Mbir nekk ca Italie moo ma ko joxoon, muy nuyu waa Kër Mbir yëpp.
Kër Mbir.
Waaw, Kër Mbir.
Dëkku kii dëkku
Kër Mbir foofu la Tony dëkk, Tony mi doon bëre sànq.
Dinaa la léegi ngay wax ne xale bi ko na ko topp ko dootu ko daal.
Mais bu lamb ji Attends, attends.
Waxal.
Déglu.
Waxal, maa lay dégg.
Su lamb ji jeexee, dañuy yéeg ci kaw.
Waaw. Waaw.
Def direct bu am solo.
Waaw.
Toj lambu jële.
Waaw.
Toj lambu ji.
Dëgg la.
Fadam.
Cey Lamine.
Fadam, déglu. Sooy bu dem am na lu ma wax sooy bu.
Génn si fi nga génn si bula, macha Allah.
Lan la wax?
Macha Allah.
Nee na yow la bëggoon a àndal ñëw Thiès.
Kon ak Aram.
Nga nekk fi di toog.
Yàgg sama grand bi, sama doyen.
Non, yow Thiès daa la yéen rek suñu ziar bi.
Ah.
Mais yow maa ngi xaar ba ngeen ngénte rek ci kàttanu Yàlla léegi mu ñëw.
Ay caaxaan rek la nekk kii. Mais tey sañse nañ ah.
Waa àdduna am solo.
Tey sañse nañ ah.
Waa li nga noir.
Surtout marié.
Waaw, marié yi.
Waa jabar daa baax ci nit.
Ay sañse kilifa lañ sañse, ay sañse kilifa.
Waaw, non, àdduna looloo ci des.
Bëgg naa de.
Àdduna looloo ci des la.
Bilaay bëgg naa.
Waaye
Ay ca combat baa ngi noonu.
Waaw Lamine.
Babacar, Ada Fass a ngi noonu.
Ak Ada Fass. Ni nga leen gisee ñaari mbër seen état, ni nga leen gisee?
Ada Fass kan
Waaw, ni ma leen gisee mooy xale la ak mag. Jokke la jiitu ci làmb, moo mag ci làmb, mais xale bi am na fu mu bëgg a dem muy Ada Fass.
Ada Fass mu ngi mujjee bëre ak Tapha Mbeur fii daan ko.
Daan ko jël bu gaaw sax.
Jokkel mu ngi mujjee bëre ak Mama Lamine, Mama Lamine daan ko.
Iba Mar Diop la ñu bëree woon.
Moom Ada Fass moo ñëwoon ginnaaw noonu Fadam tout.
Mais Jokal bi bëre woon ak Mama Lamine ak Jokal bi ndax benn la?
Yow lañ koy laaj.
Nañ yónni làmb.
Arbitre sifflé na, Babacar.
Sifle na diggante Jokal ak Ada Fass. Leewaatoo ba tig na Lamine. Ku nekk yaa ngi xool sa morom si biir bët. Kenn jëlagul initiative. Grand Babacar, doxalal.
Waaw, parce que boo xoolee Jokke, Ada Fass mu ngi jiital pied droite, Jokkel jiital pied gauche wala ba pied droite.
Pied droit.
Ñaari droite la.
Ñaari droite la, waaw.
Léegi nag Jokkel am na lu mu soppi tey par rapport ak bi muy bëreeg Mama Lamine. Xamuñu nag ndax bu ko Ada Fass jëlijee dina ko mën a résister wala déet.
Aca songo
xeex bi nag moo koy arrangé moom Jokkel. Su ma ko yoree dama koy xeexloo ak Ada Fass.
Waaw.
Xeex na de.
Ada Fass moo jóge Fass Benno.
Waaw, Fass.
Jokal moo jóge Fatick. Su ma nee Fatick nag sama xel day dem sama papa rek Abdoulaye Ndour, ministre conseil à la présidence.
Ñu koy nuyu bu baax daas.
Waaw.
Jokkel dafa mel ni xeex bi mooy arrangement Fadam tout.
Jokal.
Waa Ada Fass su ma ko doon xeexloo dama koy bàyyi ba mu jàpp ngeen ba pare doo ko xeex. Ndax kii muy bëreel, bu Ada Fass xeexee ni mu xeexoon ni Jokal dina ko song te du ko yëg.
Jokal ñoom ñaar ñu ngi taxaw na ku ne daa mel ne maanaam ragalante wuñ nag.
Mais Jokkel songu Ada Fass, est-ce que dina jeexal combat bi su fekkee li war a nekk ci Ada Fass mu ngi ci Ada Fass?
Waaw, pour man
Daw na, jël.
Jël na ko, dina ko daan, daan na ko.
Daan na ko.
Da koy daan, daan na ko.
Daan na ko, moo ko man.
Daan na ko.
Moo ko man.
Jël ba gaaw na.
Du benn, du benn.
Jël ba gaaw na.
Laa ilaha illallah.
Vite fait, bien fait.
Defatina jaloore.
Jël ba rëy na.
Ada Fass, Ada Fass defatina jaloore.
Ada Fass.
Vite fait, bien fait.
Vite fait, bien fait.
Lenn laa lay yëgal.
Mais nag Lamine, Ada Fass nag na samp ndënd si combat, grand combat bi.
Ah non, du samp, mais Ada Fass sax waru samp ndënd foofu.
Waaw.
Man daal jàpp naa ne ku daan war na mën a bëreeg yow.
Waaw. Waaw.
Mais tey Ada Fass sax mën na am adversaire bu gën.
Tey tey, waaw.
Comme kan?
Mën na am ñu gën ñuy bëre grand combat.
Comme kan, comme kan?
Donte ñoom ay adversaire am lañ sax.
Waaw.
Mais mën na am ñu.
Waaw, parce que loolu mooy am. Xam nga lii boo xoolee, dama yaakaar ne xam nga des fois ñu signé combat am bu njëkk a déclaré seen seba signé ko. Loolu moo andi lii, xam naa. Yaa ngi dégg, loolu moo andi lii.
Loolu andi lii.
Waaw, parce que nag yaakaar naa ne Ada Fass mi tey ci làmb bu gën a am encadrement, Lamine, gën a joxe boppam, gën a wéy ci ndigal, ah xale la boo xam ne day, parce que boo xoolee Jokkel dafa def lu contraire. Jokkel même buy xeex xeexu benn ku gënoon arrangé, mais daa déclenché loxoom mu daw wàcc ci suuf, te Ada bu wàccee bu la tibee bu la tafee. Boo xoolee moom ki nga xam ne mooy Tapha Mbeur, ba mu wàccee tibu ko taf ko ca la ko baaba jeex, waaw.
Ada Fass dafa dina jaloore.
Kenn mënatu koo bañ ci làmb, kenn mënatu koo bañ.
Aïcha, combat baa ngi noonu au ralenti avec Leuz borom Zarak Vision.
Amul kenn ku ko mën a bañ ci làmb. Amul.
Ñu seetaanaat lamb ji, ñu seetaanaat ko.
Ndeysaan.
Dañ ko seetaanaat.
Combat baa ngi noonu. Jokkel, Lamine, Jokkel, man pour man na entraîné ji waat. Pour man Jokkel dafa war a entraîné waat, Babacar.
Waaw.
Man moom état physique bi mu andi nii man doyuma, personnellement doyuma.
Waaw.
Na entraîné ji waat bu bëggee bokkaat ci lamb, bu bëggee nekkaat mbër. Man Jokkel bi ma daan gis mbapat jamono yi muy dawal moto Fatick, bu dawalee moto ba ngoon jot mu dem ci àll bi mbapat di jël ay drapeau ba turam yi jiitu ko Dakar ba mu ñëw Dakar, ak Jokkel bii tey am na lu bëri lu ko changé.
Maanaam
Biir bi mu ngi lang.
Jokkel bi Jokkel bi daanoon ñàkk jariñu bokkul ak bii.
yaram bi Waaw, bokkul ak Jokkel bi, loolu laay wax. Kon mbër yi nañu favoriser entraînement ni ma koy waxee gàllaaj wala tey numéro 1 ci mbër tey, Babacar, entraînement bu wóor la, te Ada Fass bi boo ko gisee xam ne liggéey na.
Waaw, Ada xale la, boo xoolee ñaari yaram yi du benn, yaram yi bokkul.
Mais maanaam Jokkel nekkul mag boobu ci mag ci lamb par rapport ak ñi ko jiitu ci lamb.
Waaw, mais boo xoolee loolu teel a bàyyi ko moo ko indi. Gis nga mbir boo ci nekkee yaakaar ne yegg nga au sommet ba def yu ci bokkul rek, sa carrière day yàqu. Jokkel pour man dafay maanaam gis nga booy bi daa dajeeg moom, daa dajeeg moom.
Loxo bi, loxo bi lees arrièreal ma ko. Loxo bi, loxo bi ci pooju waa ji, loxo bi ci pooju waa ji, loxo bi teel ma ko foofu, teel ma ko foofu, arrièreal loxo bi ci pooju.
Boo xoolee dafa liir droite Jokkel, droite Jokkel la liir. Xoolal bu Jokkel droite Jokkel bu demee ci la Ada Fass di songu, mais song bi dafa ànd ak placage ak jàpp ngemb. Dégg nga, xool song bi daa ànd ak placage ak mu jàpp ci devantiru ngemb ga mën koo biij. Xool ko bu baax bu demee.
Aca ñu dem.
Te Ada da koy xool ci kaw.
Daa cokkaas mu fayu rek. Gis nga loxo bi daa jóg mu yooru, gis nga.
Xoolal fekk Jokkel loxo Ada Fass du dem.
Daa cokkaas.
Xoolal droite ba.
Loxo bi, loxo bi, loxo bi, gis nga.
Waaw, benn baa ca ngemb ga, jël na benn tànk bi da koy braqué léegi, tànk ba ca gannaaw nga lay def déplacement rek bu wax ko mu dem.
Loxo ba ba léegi.
Ba léegi du dañ.
Gis nga Ada Fass dafa mën a bëre.
Ah mbokk yi, Petit Production ñëwaat na le 6 mars, stadium Iba Mar Diop la ñu woo, première édition drapeau Omar Sow DG, Caatu Rebeuss, Siteu bu Ngor, ñaari xale yu am jom, yu mën a bëre, yu am ginnaaw. Combat ba ca topp war a dox ci diggante Bébé Elton ak Wassintor, drapeau Narña borom Sandaga, imposé ak Ngala Déranger, drapeau docteur Mas Diop. 1 giga mi xew ci jamono war fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye Junior, drapeau Cheikh Sey, ak yeneen i 6 combats ci bésu le 6. Tribune amateur 3000 francs, tribune supporter 2000 francs, loge 5000 francs. Petit nee na maa ngi ciy ànd ak pro lavage bi xew ci jamono. Siteu bu Ngor, Caatu Rebeuss, le 6 mars, stadium Iba Mar Diop.